Mus na ñaaw si suma diggante ak moom. Mu nekk nit bu nga xamante ne dafa ñeme yaatal, nit bu bëgg partage, nit bu ñeme liggéey. Lu mu guddi guddi, boo ko owee téléphone, dina la maa ngi ñëw, maa ngi liggéey. Xeebul nag benn doomu aadama. Te lu artiste bëgg featuring, su ma ne ko artiste bii de bëgg na def ak yow featuring, danaan ma amul benn problème, suñu amee temps ñu def ko. Ku xewle, lu mu xat-xat dina la ne maa ngi jéem a ñëw, ak lu waay mën di am, boo amee nakar mu ñëw, boo amee bànneex mu ñëw.
Wallaahi.
Moom mu jël boppam. C'est pas question que sama xarit la moom moo tax may wax li, mais may wax rek li nga xamante ne moom lay wane. Moom mu jël boppam, Viviane diisulul boppam trop. Diisulul boppam de telle sorte que dafa ñeme yëkkatiwu, comme boo ko yëkkatee day oyof. Xeebul benn doomu aadama. Fépp fu ñu mën di ànd ci àdduna, lu ko gën a soxla moom mooy doomu aadama yi. Parfois bu ñu àndee man ak moom, bu waxtaan bi suñu yàggee sax moom mooy yàgg, parce que day jël temps ci doomu aadama yëpp. Te loolu dafa nekk nit bi nga xamante ne ku am xol bu sell rek ak xol bu rafet mënoo koy def. Maa ngi dégg léegi nga naan lépp lu mu génnee mu def it. Lépp lu mu génnee mu def it boobu du ci akace, du ci man, du ci moom, ci Yàlla la. Te Yàlla dafa ne boo amee xol boo xamante ne xol bu rafet la, xol bu baax la, lépp loo def day def it. Te Viviane, je pense que ne tey doon na nit bi nga xamante ne ni ñi ko jege peut-être xam nañ li may wax, xol baax na trop te dara du ko boole kenn. Moo tax tey lépp lu mu génnee ci kaw àdduna, même bu dul man sax wala keneen ak keneen, tey suñu taxawee liggéey ak Viviane, Yàlla day def mu am loo xamante ne da cee am ndam, parce que dafa nekk nit bu yéene doomu aadama yi jàmm, dafa nekk nit bi nga xamante ne dafa am xol bu sell te buy liggéey te Yàlla rek a tax moo tax muy def, te lépp lu mu am bokk na ko ak doomu aadama yi. Tey jëmm jooju Pape Cheikh Diallo toog foofu, jëmm la joo xamante ne mun naa ne sant Yàlla, mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mais tey bu ko neexoon tey am ay château, lu tax du ko am? Alalam yëpp doomu aadama yi la koy jox. Ñun dañ koy def rek du koy ñaanal Yàlla, di wax nag suñu collaboration bu ñu am ak moom, franchement regretté wuñ ci lenn. Tey ñu ngi liggéey ak moom, signé ak moom contrat boo xamante ne ni c'est une très longue durée. Mais heure bu ñu amee beneen projet feneen, daf ñuy njëkk xaaj nañ dem leen ngeen liggéey ak diw, parce que am na yaakaar ci yéen, te fexe leen ba ngeen ko jox it comme ni ngeen may joxee it. Donc loolu Baye Cheikh, pour mun ko am xol bu baax rek moom moo koy def. Si loolu dañ koy remercier, di koy ñaanal Viviane, naan la fépp foo bëgg a dem, Yàlla na la fa Yàlla teg. Yàlla na la Yàlla musal ci seytaan, Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla yokk carrière bi, Yàlla na Yàlla def nga mel ni li nga bëgg, sa idole yi nga bëgg a def. Yàlla ñëpp xam nañ ne buñ ne roi am na reen, yaay reen bi, donc kenn du ko dindi. Donc Yàlla na la Yàlla tax.
Mais Baxaw, kii amam dafa sensible waay.
Kii kay ki am sensible lu de, kii day rey nit de, day nit la. Da lay añ ba pare, da lay reeree pare desooree la.
Amam dafa sensible. Boobee kontaan nañu Baxaw. Balaa ñuy tàggatoo ak yow, ma wax rek ni après Mbalaxmaan contre rappeur, gala de foot boobu ngay organiser chaque année, yaa ngi jëm ci leneen loo xamante ni bi nga koy def ak léegi yàgg na te mosuloo bëgg kenn yëg ko, muy ay dons yoo xam ni da nga koy amal fii di camp pénal bu Liberté 6. Est-ce que xam ngeen ni Baxaw chaque année dafay yóbbu ay dons foofu, mu ngi ko tuddee lu waay am. On vous montrera l'affiche xam naa ci kanam, et que mu ngi koy amal incha allah mercredi 29 décembre à partir de 12 heures. Donc entre 12 heures ak 17 heures, Baxaw day yóbbaale ñoom Viviane, yóbbaale star yi muy àndal yépp fi nga xamante ni mooy jigéen ñi nekk camp pénal Liberté 6 pour jox leen ndimbalam. Donc Baxaw, ñu ngi koy remercier ci woote bi. Xol bu rafet la amee en fait.
Moom nag, li may wax rek, li mu wax ci man lu ko raw moo nekk si moom. Xam nga moom Yàlla daf ñu boole. Mu nekk sama rakk, nekk sama lépp. Xam nga ku la tuddee doom desalatu la dara.
Desalatu la dara mos.
Voilà, Baxaw, man damay dem ba mujj gi ma ne parce que dama ko dañoo miinante, bëggante vraiment daal, lépp lépp xaj na suñu diggante. Donc man dama koy ñaanal moom it, li ma ñaanal rek lu ko raw, yal na ko Yàlla yëkkati, may ko wér, gudd fan, yokk ko, yokk njabootam.
Amin. Voilà, donc ñu ngi gërëm bu baax Baxaw ci woote bi. Marie-Jeanne, madame Diagne, moom itam nee na Baxaw dëgg pire la wax. C'est vrai, gën a jege gën a yey. Moom woykat bii toog, ku ko jege defe naa xam ni jege nga ku baax. Man nag su ma waxee dina mel ni li ma ko bëgg a tax, moo tax je ferai pas de commentaire, damay bàyyi rek suñu borom fay ko ci carrière bi nga xamante ni moom la entamé depuis très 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 longtemps. Avec le recul, boo toogee après ngay xool at yi nga xamee ni def nga ko ci musique bi, ay retaan du la jàpp.
Parce qu'au départ méttiwul woon. C'est vrai que ba léegi mu ngi métti, waaye sant Yàlla ba nga ci tollee fii nga ci toll, dem ba nga xamee ni tey dañu lay tëkkale sax ak Beyoncé. Da ngay dem Amérique, ñu naan la yéen seen woykat bi nekk Sénégal dafa mel comme suñu star bi, dafa mel comme Beyoncé. Ànd naa ak yow États-Unis plusieurs fois, ma gis ni saa yu ñu yegsee dañu lay accueillir comme superstar. Ñu dem ci ay studio yu Jerry Wonder mi yàgg liggéey ak Wyclef Jean, Fugees, Mary J. Blige, pour ne citer que ñooñu. C'est-à-dire ni ñuy accueillir par exemple Beyoncé wala star yi ci studio boobu, boo ñëwee dañ lay tatagal, yëkkati la, nga yàgg a collaborer ak ñoom. Je sais pas qu'est-ce loolu lan la.
Waaw, c'est vrai Pape, li nga wax léegi rek, boo toogee gis carrière bi ni mu demee, damay sant Yàlla bu baax a baax. Parce que liñ naan nit ki loo gëm rek nga taxaw ci, suñu borom daf la ciy jàppale. Te macha Allah, maa ngi sant nag, di delluwaat di sant Sénégal.